Yow robe mariage nga si bis bi.
Nee nga man robe de mariage laa si bis bi, te bis bi li fay taaru yëpp man maa koy taaral, li fay bëri amateur yi du kontaan, man maa koy def.
Bis bi xam nga leen nga si am ñëw bëre daanu, maa la man, maa la pët doole, dama lay duma, dama lay daan.
Soo xeexee ma duma la, soo bëree ma jàngal la ni ñuy bëree.
Diggante duma daan laa seq yow.
Dinaa la tegal pied gauche, génne la droite.
Bërki démb am benn combat boo xam te ne dafay am Siteu Papa Sow, combat boo xam te ni dañ ko doon xaar. Ñu gis ni Papa Sow Siteu daf ko daan, mu ne bàyyi na làmb. Mu nekk wax joo xam te ne yéen mbër yi sax daf leen a xaw a frappé. Si Papa Sow bàyyi làmb, si ba Papa Sow, nan ngeen ko déggee?
Waaw, bon, combat boobu nag du ma si sori. Waaw, du ma si sori. Ñaari naataangoo la, Papa Sow moom ak Siteu. Siteu daan na Papa Sow, jeex na. Papa Sow si li mu wax ne day bàyyi làmb, loolu moom la concerné. Mais man bu ma woon moom, mënoon naa fay bëriwaat ñaari combat doo ko bàyyi. Est-ce que comprendre nga? Mënoon naa fay bëriwaat ñaari combat doo ko bàyyi. Mais nag moom choix bi mu am ba tax na moom mu ne day bàyyi, peut-être moom moo xam quoi. Mais jàmbaar la, def na lu ne si làmb nag. Waaw, ku ko sikka tamit da nga gorewul rek. Mais def na lu ne si làmb. Ñun ñii bëggoon nañoo bëre moom, mais mënuñu ko, ndax am na fulla, am na fayda, te xam na boppam. Te Papa Sow doo ko dégg si ay détails. Dëgg rek moo ne li ma ko xamal la laay wax, li ma gis si moom. Waaw, noonu la demee. Bu ne day bàyyi nag moom, loolu moom la jël décision boppam. Mais man na bu ma soñoon dina amaat ñaar wala ñett doog a bàyyi, waaw, te yëg sama carrière quoi, waaw.
Noo gis?
Nga léegi làmb daa xaw a cete. Làmb metti na, état bi daa war a jàpp si làmb, mais jàpp si. Gaa dañuy mbubu woon nii rek, mais jàpp si. Beneen bi mooy maa ngi remercier ministre sport bi affaire bi amee bu ma fekk États-Unis, ma xaw ko métti lu torop. Yàlla moom lépp lu mu dogal rek jaam bi da koy nangu, ndax ministre sport tey ku waxal dëgg wax te Yàlla tax rek, bu làmb avancé tamit loo xam mu ngi si biir ah leneen ak leneen beneen sport. Donc sama xarit la, nit ku baax la, nit ku Yàlla baaxal. Maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko lu gën li mu yoroon, ndax moom day ñaw rek du xutti, lu mu fekk mu xutteeku mu ñaw. Di gërëm Badu, di gërëm Waseenu ak gars yi ñoom ñëpp. Donc ku nit ku baax la daal, Matar xam naa ko bu baax, xam naa ko bu baax, nit ku baax la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may defal ko jàmm. Man nag xaw ma kii fi ne, xaw ma sax turam, moom Matar balaa xam ay wax moom day dëggu, day dub. Waaw, di ko ñaanal Yàlla mayaat ko beneen garaat bu gën boobu, waaw.
Noo gisee Siteu daan na Papa Sow, ñu gis ci wax ji bari na. Ama neex bu ñu ko indiloon avant Siteu, est-ce que pare na pour jël ko?
Man pare naa pour bëre ñëpp. Man déggoo ma de.
Mais est-ce que tey bu ñu la indiloon avance su Siteu, est-ce que di nga ko jël?
Man guy gi laa gën a soxlaa.
Guy gi nga gën a soxla?
Bu dee dëgg rek mu neex Yàlla, guy gi laa gën a soxlaa ka Siteu moom ngay ma wax.
Kon bu ñu la tegalee Siteu, tegal la guy guy.
Ma dem jëli guy gi. Déggoo li ma la, guy gi dañ bëree.
Kon da ngaa jàpp ne guy gi moo gën a yomb?
Non, oho, da nga may déglu, wax déggin la laaj. Damay la guy gi dañoo bëre woon, mu daan ma daan bu ma métti. Guy gi du xaalis moo fa dugal, du dara. Xam nga lu moo fa dugal? Pour bëgg a fayu. Seede Yàlla ñu ngi nodda.
Buñ la tegaloon guy gi, tegal la Siteu, nga ne guy gi ngay jël.
Waaw, guy gi laay jëlee, ndax guy gi dana am, danoo bëre woon mu daan ma, def ma lu ma métti. Loolu laa bëgg a fayu, doo ko waxee keneen.
Doo ko wax keneen.
Waaw.
Instant
noonu la war a demee, nit bu la dóoree da ngay fayu. Waaw.
Instant bii nii ama neex, nan nga gisee làmb? Nan nga ko gisee sérieusement làmb boo?
Non, làmb moom boo lay dëgg na neex Yàlla moom, làmb moom doxul. Ku ne wax na làmb day dox, day wax lu ko neex rek, mais làmb doxul. Non, làmb doxul. Yow xoolal ñaata mbër a nekk extérieur: Espagne, France, États-Unis, Angleterre, Canada. Tey ñoo ñëpp bu ñu dajaloo woon fii, fa lañ jëm? Fa lañ jëm? Mais gis nga làmb da nga koy boole métier pour nga bañ a sonn. Tey man bu fekkoon ne Yàlla dimbaliwu ma, ma am sama matériel bopp wala ma am sama business bopp, fu ma jëm? Fa laa jëm. Noonu la demee rek. Mais làmb doxul. Làmb bu doxoon noonu, mais làmb bu doxoon dinañ toog ay 4 ans doon bëre. Kan moo lay tëggal? Ban promoteur moo fi ne?
Pourtant promoteur yi bari na.
Mais yoruñu xaalis, sponsor amuñu ku leen financé. État moo leen war a financé. État moo leen war a financé. Te Macky Sall ñu ngi koy nuyu di ko remercier. Na wax ak man. Ak keroog États-Unis la ñëw, maa géré woon sécurité bi. Coow ba mu fa amee, maa jël coow lépp àngu ko. Farba am na lu ma digoon ba léegi, waaw, ba léegi joxuma ko. Dama ko jox. Loolu rek laay wax.
Nga bëreeg Boy Niang daan ko. Balla Gaye Boy Niang, polémique bi, wax ji mi ngi la fekk États-Unis. Nan nga gisee ñoom ñaar seen ñaari face à face?
Waa, seen ñaari face à face neex na, mais xam nga combat boobu moom loo si wax rek ñu ne kii nga faral.
Non mais.
Waaw, mais daal man moom Balla daal bu mu xeeb booy bi.
Bu mu ko xeeb.
Bu mu ko xeeb, naka respecté, jox ko cër, bàyyi ko lépp.
Bàyyi ko lépp. Lan moo tax Balla Gaye war koo jox lépp?
Waaw, non, xale la, kii xale la, ñoo ñaar bokkuñ seen bëree.
Bokkuñu bëre.
Kii boo ko gëddee day reculer.
Kan, Boy Niang? Boo ko gëddee day reculer.
Waaw, day def gauche latéral droite wala mu def latéral gauche. Moo tax Balla buy dem si kawam naka mu leer naka bu ko dóoree naka jàpp mu bëree moom. Balla ko daa ko bëree.
Balla moo ko dàq.
Bokkul ñoo sax. Dëgg moo ne man sa waay yow man arum keere man dëgg laay wax ak noo dëgg yi Balla ko daa ko bëre, looloo am. Waaw, Boy Niang mën naa bëre trop, mais Balla ko daa ko bëre. Lamba ji Balla Gaye moo si daa ko bëre. Faralu ma ko, ah, damay wax dëgg li am rek. Man moom lu mu waay waxal loolu yow la concerné.
Ñoom ñaar bu ñu jàppantee, kan moo ëpp avantage?
Balla Gaye ëpp avantage. Balla moo ëpp avantage.
Ndax li tax nga moo ëpp avantage?
Balla mën naa toog ba si suuf bëtt ka te Boy Niang mënul loolu.
Mënul bët. Ok, bu dee ci xeex, kan moo ëpp avantage?
Balla mën naa xeex, da ngay yaakaar ne mën la xeex, mën naa xeex de. Boy Niang tamit mën naa xeex.
Ok, kan moo ci gën a suy xeex?
Comme moo si gën a si Balla mën naa xeex, Balla oyof na. Balla oyof na, mën naa xeex. Boy Niang tamit mën naa xeex. Mën naa xeex, mën naa demier. Demier boobu maa ko joxoon, waaw.
Ok. Kon bu ñu déggee li nga xamante ne moom mooy sa analyse, que Balla Gaye, bien vrai que moom mooy favori ndax ñu bëre Boy Niang bëreelu ko, bu dee ci xeex moo ko dàq xeex, bu dee ci bëre moo ko dàq bëre. Kon Boy Niang lan mooy avantage am ci combat bi?
Ah, Boy Niang xaw ma luy avantage am de, dëgg rek laay wax. Boy Niang moom xaw ma luy avantage am, ndax Boy Niang moom du ma sori si ay bagaasam ndax maa moom jubluwunu.
Yéen ñaar doo leen wax.
Balla Gaye daal laa xam ne qualité yi mu am xam naa ko, mais Boy Niang moom mën naa demee. Balla moom na ko sóor, bu Balla gëddee Boy Niang fële la jëm, bul sax sonna, loolu lay bëree ba nga màmm si kawam nag mu esepalaate la. Te yaakaar naa ne Balla Gaye doonul ngaaka bay gëdd Boy Niang muy daw mu koy dàqee, déedéet, waaw.
Mais tamit ni nga waxee qualité Balla Gaye tamit, est-ce que doo ko waxee qualité Boy Niang, bien vrai que.
La Boy Niang mën naa demier. Demier xam nga mooy lan? Mën naa tuut déplacé wu latéral gauche, cokkaas arrêt gauche, reculer ba liir la daw jël la. Bu la jëlee soit mu jël sa tànk wala mu daw arasi la takk la, comme ni ma ko defoon, daw arasi la jéem la cabaxal, moom day bëree loolu, wala mu fàqe la bëgg la wër ndomba yooyu noonu. Te loolu Balla la gën a, Balla mooy loolu mooy fooram. Waaw, noonu la demee. Wax naa qualité gi, wax naa qualité gi.
Dañuy dégg à chaque fois ñu naan Balla Gaye ku amul fit doo ko daan. Est-ce que loolu tamit li mbëri di wax loolu mën nga ko?
Balla kuy wax ak moom rek wax dëgg te yàlla tax rek, fii nga kaa waxee nii si signature nii rek, mais bu futteekoo ba dongali ba def li muy def ba taxawaay yow, waaw, li si kanam loolu bëri le 1er janvier la, loolu du ma si jël débat. Yàlla na yàlla may fekkee tal.
Ama Baldé ak Gris Bordeaux, nan nga leen gisee?
Ama Baldé Gris Bordeaux, Ama Baldé laa ñaanal mu daan.
Lan moo tax nga ko ñaanal?
Loolu sama mbokk la jéena.
Ama Baldé.
Gris Bordeaux lijjantiwunu. Papa Yada bi mu gaañoo tegu fi ab tànkaam, yónneewul, wootewul. Loolu dama ko teel ba léegi pour mu keleer, te kooku sama rakk la.
Te mooy président association.
Loolu wóoruma, mais dama ne la boobu Papa Yada bi mu gaañoo, Gris Bordeaux wootewu fi, tegu fi ab tànkaam, lijjantu na booy boobu noonu ab champion la.
Mais est-ce que tamit nekk mi ngi fi woon wala amul ku mu yónni?
Gis nga yow, uyu ma, man bëgguma yëfi naa fexe de.
Mais dama lay laaj, mais tamit xam nga wóoru la.
Non.
Moo tax ma lay laaj.
N'est-ce pas, man new ma fi woon. Ah, am na ñu may war a jaale. Yaay Kolifay maa ngi koy jaale, Kolifay maa ngi koy jaale, yàlla yërëm ko ndax sama goro la.
Yaay ko fa.
Waaw, sama goro la. Bi ma nekkee États-Unis woo naa ko, jaale naa ko. Sama jabar dem na fa, Sama yaay jabar dem na fa caaray dem jaale ji. Woo naa Baye Ma Joon jaale ko. Di gërëm waa Yëmbal, di gërëm sama jabar, di gërëm sama yaay, di gërëm sama goro Fatou Mbaye. Mais dama ne la nekkal fii ba Siin, boo ñëwee da nga war a oote. Booy man maa seen ma Gris Bordeaux waroon naa jël téléphone am woo ma. Dëgg moo neex Yàlla. Yow ñun suñu bàmmeel lañ taxaw. Te man damay jóg, damay jàppi, damay julli ji. Am teel ma nii ma dem jàpp ci yow julli.
Ñu kii ñu close rek benn yoon.
Waaw, xam nga noonu la demee. Waroon na woo wala mu ñëw fi jaal se. Ama Baldé laa faral.
Am nga ci droit.
Waaye yow man dama lam naa fexe, man dama naa fexe, dama lii am laay wax. Ama Baldé laa faral, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Jéena
Dina yomb.
No Ama am fulla rek, am faydaam, gëm combat bi, loolu kese la.
Mais le fait que mu toog
Kii ab paa la, kii ab xale la. Waaw, loolu du si dara. Ama comité Gris Bordeaux.
Mais Gris Bordeaux li mu bëreeg Balla Gaye yëpp naan paa la.
Waaw, Gris Bordeaux nee ma, waaw, nee ma boole moom bu ma ko mu daanu biiram boobu.
Yow luy sa problème?
Dara dawul sama problème, damay wax dëgg rek. Kii xale la, kii paa la, bokkul. Loolu la, bokkul de. Yàlla xam na ne bokkul. Affaire bokkul de. Yow soxna si da nga ko bëgg a boole, da nga xamul làmb li si am rek. Man daal guy gi daal bu paree. Ay woo Père Gaston, guy gi bu paree man pare naa. Père.
Non, Makat léegi, Makat ngay waxal.
Makan non man.
Makan moo xew na.
Man non, man père laay waxal. Makan, Makan man père laay waxal.
Makan moo xew de.
Père. Maa guy gi combat la de, revanche.
Léegi fu may tëjee ak yow muy Reug Reug Sa Thiès.
Ah, Reug Reug nag laa faral moom.
Waaw, mais noo gisee combat boobu?
Dina neex. Eh, maytul lii. Dina neex trop, macha Allah. Yàlla nu Yàlla may fekkee tal. Mais man Reug Reug laa faral ne man ab lébu laa. Waaw. Waaw, man Reug Reug laa faral ko de. Dëgg Yàlla moom laa faral.
Am nga ci droit.
Waaw, Yàlla ko Yàlla may ndam. Waaw, mais li am laay wax. Moom du ma tricher quoi, damay wax li am.
Mais gëm nga ni combat boobu dina yomb?
Non, combat boobu du yomb, ñoom ñaar du yomb si kenn. Yomb si Sa Thiès, du yomb si Reug Reug. Mais Reug moom na xool li muy def, mën naa bëre. Sa Thiès mën naa bëre, mais naxante la rek. Mais man moom laa faral, Yàlla ko Yàlla may ndam. Waaw, loolu la quoi. Di gërëm, di sant Yàlla, julli Seydina Mouhamed, sant sama ñaar waajur. Di sant ñëpp, sama mbokk yi ñëpp, di sant sama waa ji. Ndooy la mbara borom ndooy.
Contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ama neex lañ dalaloon, mu nekk loo xamante ni kon ni ma ko waxee rek sànq, mu nekkoon mbër boo xamante ne disponible, mais xam man dama sonle. Di ko remercier nag bu baax a baax si temps bi ñu jël. Kon niñ koy waxee rek, yéen a ko soxla, moo tax def nañ le tout pour déplacer pour ñëw fii. Di ko nuyuwaat nag bu baax a baax moom Mass borom SBT Média ak Kewel Info. Ñu xamee ko noonu, ah, ñi mën a ànd ñooy ànd, ah. Après bu jeexee rek jeex na. Sama mag ju baax ji di la wax yow kenn nga ci man. Am naa man ko xolal barke yonent bi, xolal nañ wax lu leen neex, wax lu leen saf. Man su ma neexee wax lu ma neex te tamit dara du ma ci fekk. Ñu xamee ko noonu, di bëggee képp koo xamante ni rek yaa ngi doon suivre sur Kewel Info. Di leen remercier nag bu baax a baax. Gis nañ nag wax dëgg Yàlla ni ngeen jàppee ni conseil yeeg lépp, mais sama waa mafia ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, muy waa groupe direct bi, ah, ku ci mel ni Jazz, maa ngi koy remercier, ay ñoom Siga John, di remercier ñoom kii nu mu tudd, ñoom Pape Sidi, di remercier xoolal ñoom ñëpp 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 ñi nga xamante ni dañuy yàkkamti direct bi ñëw, xam nga, di leen remercier bu baax a baax, ndax kon li may wax rek, benn lam mënul yëngatu, mais yéen a si jàpp. En tout cas daal kontaan naa bu baax a baax. Lamine tamit suma cameraman, di ko ziar bu baax a baax, moom moo nekk ci beneen côté bi, Mass nekk ci beneen côté bi. Sama PDG Fallou Ndiaye di ko remercier, naan la lépp yow la, di ñaan Yàlla rek lu dul jàmm jàmm ko gën, Yàlla nañu Yàlla may jàmm. Sama ñaari seex yi dëkk Malika, maa ngi leen di ziar, Pape Malick ak Mam Babacar, sama ñaari seex yi, ñëpp am seex, man dama am ñaari seex, Mam Malick si ak Mam Babacar, di leen béggewaat bu baax a baax a baax. Mass, kontaan naa ci yow de. Après bu la neexee ñu demaat feneen tamit doggali.
Yow robe mariage nga si bis bi.
Nee nga man robe de mariage laa si bis bi, te bis bi li fay taaru yëpp man maa koy taaral, li fay bëri amateur yi du kontaan, man maa koy def.
Bis bi xam nga leen nga si am ñëw bëre daanu. Maa la man, maa la pët doole, dama lay duma, dama lay daan.
Soo xeexee ma duma la, soo bëree ma jàngal la ni ñuy bëree.
Diggante duma daan laa séq yow.
Dinaa la tegal pied gauche, Génne la droite.